أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم وبارك على من أرسل ولم يرسل إلا رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. إخوة الإيمان، في سنغال وفي حي سيتي سابا نحييكم جميعا بتحية الإسلام من أعطر التحايا ومن أفضل التحايا ومن أكمل التحايا، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyu ñi fi teew ñépp ci assistance bi, ñi ko taaral di sunu wayjur yi, ndax nag ñoom dañu am partie bu primordial ci conférence bi, ndax thème bi nga xam ni moom lañu ficelé, tànn ko muy première édition wu conférence bu ASC Cité Saba. Et cette première édition marque historiquement l'envol de cette ASC qui est fondée sur la base de la communion, mais aussi choisissant un nom qui est conforme par rapport à la symbiose et à la solidarité des résidents du quartier. Donc loolu dafa nekk lu ama am solo. Kon suñu waajur yi ñoom la ñuy jiital ci loolu. Ginnaaw gi nag, muy membre fondateur u ASC bi, moo xam ñi feeñ wala ñi feeñul, ndax am na ñoo xam ni ñoom la ñuy tuddee les hommes de l'ombre. Ni ñu ko amee noonu la ñu amee aussi des femmes de l'ombre, maanaam ñoo xam ne ñi ngi jëriñ ASC bi te kenn du leen gis au devant de la scène. Donc ñooñu ñëpp, kenn ku ci nekk gis nañu sa taxawaay. Di nuyu itam suma oustaz, di sunu mag, di sunu doomu baay, Oustaz Mouhamed Mbay. Moom mooy sunu njaatige fii. Ñun dañuy introduire rekk li ëpp ci thème bi, moom moo koy faram-fàcce, waaye ñun dinañu ubbi ay perspectives, dinañu indi ay questionnement, ndax itam li ñuy wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ni ñaari nit bu ñu àndee ci dëkk wala ci àll, mu ne bu ñoom ñaar ñëpp waxandoo, nee na nañu désigner kenn, kooku nekk seen porte-parole wala mu nekk seen responsable. Plus large, boo demee dans les entreprises, bu ñuy yebal ay nit, jox leen, notifier leen ordre de mission, lan la ñuy wax? Dañuy désigner kenn ne c'est le chef de mission, parce que chef de mission boobu, il joue le rôle d'un coordonnateur. Donc loolu nag moo waral man ak oustaz mënuñu toogandoo fii di waxandoo. Donc comme mooy sunu mag, c'est notre aîné, te itam li ci ëpp xëy na dëkk bi moom la ñu gën a miin, ndax am na ñu ci bari ñoo xam ne seeni doom ci loxoom la ñu jaar. Donc occasion lay doon itam mu wax ak parents yi Ñi nga xam ni dañ koo dénk seen doom ak ñi nga xam ni dénk guñu ko seen doom, te yaakaar nañ ni dinañ jël seeni doom dénk ko ko. Ndax li Mamadou wax léegi, c'est très important, muy particularité bi nga xam ni dafa am ci dëkk bi, mais dafa nekk loo xam ni ça demande une exploitation, mais exploitation boo xam ni dañuy xool matière grise bi nu am, muy ndaw ñi fi ne, kenn ku ci nekk mi ngi exceller ci domaine bi mu nekk, parce que ñun ñëpp, kenn ku ci nekk dafa am lu ñuy tuddee domaine de prédilection. Te man li ma gëm mooy loolu, fu ma mën a nekk itam loolu lay prôné. Bi ma fi ñëwee ak léegi yàggut, maximum ci 3 ans, 3 ans lay toll, ndax TER bi moo ñu jëlee Yaraax ñu ñëw fii. Donc fa ma jóge fële ci Daaru Salaam Seras, démb laa fa doon def conférence. May rafetlu itam présence su ASC Daaru Salaam ci conférence bi ma doon def. Loolu itam dafay wane ni ñoom xeebuñu ñun ci li ñu ne. Donc moo tax ñun bis bi itam xeebuñu ko te duñu ko mës a xeebal li nga xam ne moom mooy quartier bi. Li ma ci njëkk a wax mooy ni nañu jox confiance doomu dëkk bi. Man consommer local laa gëm. Ba ci li may sol sax, bi ma ñëwee ci koñ bi ba léegi, lépp lu may sol doomu dëkk bi moo koy ñaw. Ba ci yére bi may defee conférence bi ma doon defee conférence démb, moom moo ko ñaw. Te pourtant jamono ju nekk bari na lu may romb ci koñ bi, ñu naan ma ku lay ñawal, te doomu dëkk bi la, mais nañu ko consommer. Muy Pape Djibi lii ñu koy wax Pape Djibi, te pourtant xale bu ndaw la, mu ngi fii ci quartier bi. Donc ni may toogee ci télé bi di ko tudd, parce que dama jàpp ni man li may jël suma xaalis dem di ko jox keneen, je préfère ma jox ko koo xam ne am nañu séq nañu jàmm di dundandoo. Mais nag lu jafe ci suñu réew la nag, parce que li ñuy wax naan nul n'est prophète chez soi. Am na ñoo xam ne il préfère aller ailleurs, parce que loolu bu ñu ko defee dafa bokk ci luy participer ci luy développer suñu gox. Bu ñu fi gisee maçon boo xam ni mën na liggéeyam, nañu ko exploiter. Bu ñu fi gisee menuisier, ainsi de suite, ci corps de métier yi ñu fi am yépp. Loolu dafay wane ni il faut que ñun, pour ñu mën a développer, foog ñu tàmbalee ko ñun ci suñu gox. Bu ñu xoolee nag thème bi, ñu wax droit et devoir des parents envers leurs enfants, c'est-à-dire dafa am loo xam ni départ bi moom lañu war a comprendre, mooy ginnaaw Yàlla, wax Yàlla ni mu fiiree ci boppam, wax ni bëggul ko ko bokkaale. Dieu n'a cessé de manifester et de réclamer son unicité dans le Coran. Maanaam Yàlla kenn Yàllaam ak ñu wéetal ko. Alquran bi yépp benn message kese la. Li Alquran di bari yépp, histoire yi la Yàlla di nettali yépp, naan la duma naa Firawna, xaw mu Luut, fii laa jaar ak ñoom, parce que ñooñu ñëpp dafa am lu ñu bañaloon Yàlla, muy kenn Yàlla, waxdaaniyatullah, muy unicité de Dieu. Mais xoolal Yàlla ni mu fiiree ci boppam. Bu paree ci boppam, mu jël turam kole ko ak wayjur, walil walidayni ihsaana. Yàlla ni loo mën ci rafetal sa diggante ak say wayjur, nanga ko def. Nous jeunes, nous la jeunesse, wallahi fi ñuy rawante foofu rek la. Amul secret, te ku ko mos di nga xam ni amul secret. Leneen luñ la fi mën a wax lu dul nii, primo ñi nga war a njëkk satisfaire mooy say waajur. Keneen ku bëgg a dugal sa bopp ci leneen dina tardé, tardel la. Gis nga, foo dem fu ne, foo dem fu ne, gox boo dem fu ne, la plupart ña fay exceller, ña ñuy tudd di leen yaakaar, mooy ñi nga xam ni Lu seen waajur bëgg suba ba ngoon ña nga ca. Ndax benn góor daf ma ko wax, mu ne doom, mu ne ma xam nga luy bayre? Mu ne ma sonneel ci say waajur. Mu ne foo ne lu mbooloo ma bari bari dinañ ne diwa ngee. Mu ne ma te foo ne lu coow coow bari ca mbooloo, boo ne asalaamaaleykum ñëpp ni tekk. Mu ne ma kon secret bi xam nga lan la? Mu ne ma ci waajur yi la. Waaye léegi waajur yooyu nag ñu wax ni ñoom faw ñu xam seen droit, xam seen devoir, muy seen àq lan la ak seen yelleef, parce que ci seen àq laa commencé, te àq bi ku leen ko war a jox mooy ñoom ñi ñu meññi. Kon doom moo amee àq waajur, te waajur yooyu nag Yàlla moo leen aar, Yàlla moo leen protéger, Yàlla moo leen jox doole. Ba ni sax soo amee waajur ju doy waar, Yàlla nee na bu mu tax mukk yow doom ba sa waajur di nekk ci lu la neexul ba tax nga ñàkk ko kers. Nee na wa saaxibhuma fi dunya maarufa. Nee na waajur nu mën a mel, dundal ak moom ci njëkk ak teraanga fii ci àdduna. Mu ne léeg-léegi sax faw aussi képp kuy doom nga xam li ñuy tuddee sens de priorité ci waajur, ndax ay waajur day am fu ñuy toll, day am koo xam ne moom mooy nekk priorité ci toppatoo bi. Ndax imma yablughanna indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma. Yàlla ni nag ci toppatoo bi léeg-léegi papa dina njëkk màgget yaay, papa dina njëkk tële yaay, waaye vice versa léeg-léegi yaay njëkk tële baay. Mu ne bu boobaa yow miy doom nag yaa war a xool instant bi kan moo war a nekk ci ordre de priorité bi, kan laa war a jiital. Bu boobaa nga xool, bu fekkee baay moo njëkk tële, nga xam ni kat donte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni la ni teralal ñetti yoon sa yaay, kon bu boobaa ñetti yooyu noonu priorité bi dafay changer, baay mooy nekk priorité. Amaana feebar dugg na ko, amaana màgge bi, donc moom ci moom nga war a gën a bàyyi xel ci toppatoo bi. Kon loolu wane na ni waajur Yàlla daf leen fonk, te ku leen fonk itam Yàlla fonk la. Bu ñu waxee nag loolu àq bi la, oustaz dina ci ñëw pour yaatal bi. Yelleef bi nag, maanaam wareefu waajur, wareef bi ci njëkk lan la? Mooy waajur bu ne da nga am obligation ñi war a jur say doom nga tànn leen ci ay soxna, ndax dañu ne xale bi war nañ ko préparer 40 ans avant sa naissance, 40 at balaa xale bi di judd. Kon loolu mooy lan? Mooy ca tànn ba. Tànn boobu ban jigéen la ñu war a tànn, oustaz dina ci ñëw pour yaatal ko. Ci biir devoir yooyu war na nag tax waajur bu nekk nga conscience ci. Conscience bi moom mooy lan? Nga xam ni ëllëg ndekete waajur dina war a dugg àjjana, doom ñëw taxaw ci kanamam ne ko doo fi duggee bàyyi. Ndax Yàlla moo ko wax ci Alquran, yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abihi wa saaxibatihi wa banihi. Foofu kay jàmm amatu fa. Bu frère di daw frère am, baay di daw doomam, doom di daw baayam, jabar di daw jëkkër, jëkkër di daw jabar. Parce que Yàlla nee na bis boobu kenn ku ci nekk dafa am lu ko doy, ndax li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughni. Xam nga doy bi lan la? Mooy kenn ku ci nekk jàpp na ni la ko warloon teen ci digganteem ak ka ko Yàlla booleel matalu ci dara. Parce que bàyyi dina ni am lu ma waroon def ci sama doom def ma ko, te àq boobu ragal naa su ma séenee mu poñe ma, kalaame ma ci kanamu Yàlla. Nga topp ko ba ci ñi ma wax ñooñu ñëpp ci seeni relation.
Kon jar na nag képp kuy waajur nga waslu àq sa diggante ak sa njaboot, teg leen ci situation yu baax ci kem li la Yàlla dénk ci yaatu dund. Ndax ba gaa yi di laaj yonent bi saa salaam naka la ñuy dépenser, yonent bi nekk ku sonn yaa sonal sa bopp. Nee na yow mi am 200, fexeel ba organiser 200 yi mu des ci njaboot gi. Njaboot gi fier ci seen papa, xam ni donte 200 la am, mais yéene na leen 200 yi. Loolu mooy rôlu waajur. Ndax xulil afu, lislaam santul kenn mu def lu mu mënut. Léegi nag ñu wax ci, wax nañu, brosse nañu tuuti ci àq yi, wax ci devoir yi, parce que bëgguma yaatal ndax oustaz moom moo koy yaatal. Léegi nag li ñu war a laaj mooy éducation bi, éducation, qui doit éduquer? Kan moo war a yar? Ak ki ñuy yar moom kan la? Ak nu mu mel? Ak lan moo tax moom ñu war a sonn ci yar ko? Ndax dafa mënul? Ndax dafa xamul? Ndax dafa àttanul? Kon lii ma war a tax kon ñu yar ko. Beneen bi mooy ci ban espace ak ci ban milieu d'évolution la xale bi lañ ko war a tàggatee, parce que mënoo wax yar ba noppi xooloo ci cadre bi nga yare sa doom. Ndax am na foo xam ni yow 1% de chance nga am pour sa doom baax, parce que cadre ba moo tax ak ci milieu d'évolution ba nga xam ni xale bi foofu la màggee. Donc yooyu nag ay questionnement la yoo xam ni benn bu ci nekk oustaz dinañu wax ni fii ak fii la ñu war a jaar. Ndax nit nag li tax mu nite lenn rek la, muy yaru. Yaru. Ndax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu dafa wax ni, mu ne teggin, teggin, mu ne waalam anna al adaba zinatul aalimi wal mutaallim. Mu ne xamal ni teggin mooy li ñuy tuddee parure, comme jigéen ñi li ñuy sol caqaay. Mu ne parure or ni muy briller, ni muy rafete. Mu ne xamal ni loolu mooy taaru al aalim, boroom xam-xam. Boroom xam-xam bu yaruwul kan lay yar? Boroom xam-xam bu yaruwul kan lay yar? Waaye wal mutaallim, jàngkat bi itam bu yaruwul, professeur Pambay mu fii ba àddunay tukki mënul dugal ci bopp bi lu dugg, ndax respecté wul ki koy jàngal, respecté wul ki ko war a yar. Mu ne waaye mooy tax itam nit ki mën a am lu ñuy tuddee sagesse. Nit bu yaroo rek nekk sage. Yar gi nag, yar mooy joxe cër, xam ni kii oustaz la, je lui dois du respect. Kii yaay la, dama ko ameel respect. Kii papa la, dama ko ameel respect. Suma moroom yi, gis nga paa yi des fois li mu ko wax, dama leen romb ci penc mi. Sa moroomu baay dee ko wax papa, dee ko wax baay, parce que ni ngay woowee sa baay noonu nga ko war di woowee. Te Yonent bi saa salaam dafa ni xale boo xam ne da nga nekk di dundandoog sa baay, sa baay jóge fii, mu ne jàppal sa xaritu baay, nga wéyal kóllëre gi doxoon sa diggante sa baay ak moom. Waaye est-ce que c'est le contraire? Da nga fi gis nit di ànd ak sa baay, sa baay jóge fii, sa xaritu baay bi buy ñëw ci kër gi sax nga commencé di ko ci patu wala di ko manquer de respect, wala naan paa bi chaque jour mu ñëw ci kër gi. Te loolu Yonent bi saa salaam daf koo tere. Kon kóllëre boobu da nga ko war a wéyal, da nga ko war a continuer. Bi ci des nag mooy dañu wax ni: que peut-on espérer de la jeunesse si elle ne cherche pas à cueillir les fruits de l'instruction, cette meilleure cueillette? Ma li shababi ida gada lam yajni min samaril maarifi xayra kulli jana. Oustaz dina ñëw, ndax mën nañoo yaakaar tey ndawu Cité Saba, parce que man loolu lay prôné, mooy ni tey Ñuy gis fu ne ci àdduna bi, ñu ne kat kii doomu Cité Saaba la, ñu ngi koy dégg fu sori. Loolu mooy fierté. Quartier bu nekk loolu la ñu war a gis. Nga waruñu di njëkkante ci ñun ñoo fi gën a bandi, ça n'a pas de sens. Waruñu di njëkkante ñun ñoo fi gën a violent. Waruñu fi di fi njëkkante ne ñun tey ñoo fi gën a mën a yàq. Fi ñuy nawee mooy lépp luy defaru ci instance de décision yi fépp ci àdduna bi, ku fa jógee ñu xam ni kii kat doomu Cité Saaba la, et c'est l'essentiel. Donc nag, yaa ayyuhal awlaadu inna sumuwakum yazdaadu bil ixlaasi wal insaaf, usikum bi ta'addubin wa tafakkurin wa taamuqin fil baxsi kal aslaaf. Li ay tax ndaw mën a dem bi ta'addubin, teggin, wa tafakkurin mooy ngay am recherche approfondie, gëstu, gëstu, jàng, jàng bu wër, jàng bu set. Nit du jàngantu. Booy def menuisier, fexeel ba perfectionner menuiserie bi, ba bu ñuy tànn ñi dàq menuiserie ci dëkk bi ñëw la ñuy tànn. Booy def maçon pareil, booy def couture pareil. Waaw, nga def ni sama tailleur, wax dëgg Yàlla, macha Allah, paaji bi ak góor gi mu ngi fi, doomu dëkk bi la. Waaye nañu def noonu, ndax wax dëgg Yàlla paaji bi de mi ngi honoré quartier bi. Franchement, fu ma dem ñu arrêté ma, muy sama collègue yeeg ñëpp, boole naa ko ak sama collègue bi may liggéeyandool. Léegi laa jokkoo ak moom, mu ne ma kooku déplacé wu na ñëw ba foofu, te kooku Kolda la dëkk, mi ngi waaj a julli ji. Mu ne ma léegi la ma woo, mu ne ma ñëw na ba ci atelier am. Nañ defante noonu. Keneen ku ko xam defal ko góor gi. Boo solee dara mu kii, nga ne ko kii de moo dàq ñaw ci ñawkat yi, nga may ko promotion. Bu dee téléphone, nga ne ko Ahmed Gueye day jaay téléphone, mu dem jënd ci Ahmed. Bu dee réparé, nga ne ko Ahmed a fi mën ci téléphone. Nañu yéenente yooyu, nañuy defante yooyu, parce que loolu mooy tax ñu jëm kanam. Kon foofu la ñuy yemale kàddu gi, ñu jox ki nga xam ne mooy Oustaz Mouhamed, mu daal di ñëw ci xëy na yenn tasaawulaat yi ñuy def ak li nga xam ni moom moo jëm ci thème bi. Di leen jéggalu bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.